Ñoom nag alxuraan nee na la ñuy lekk dëgganut, ña leen koy jox lañ leen di jox dëgganut, te nee na bu àllaaxiraa guuxu ndox duñ ko fa mos. Laa xalaaqa lahum fil axira. Jabarkat yi guuxu ndox duñ ko mos bu yomal xiyaamati. Alayhi salaatu salaam nag wax ne képp ko sol saw dàll seeti leen, jabaraankat yi, képp ko sol saw dàll seeti leen, bu fekkee lañ lay wax gëmoo ko, niñ lay pinee mooy 40 fan loo julli zéro la. Maanaam yow dem nga fa muy gëmoo ko. Mi ngi mel ni tey nogay doon dem sukkay gunge ko, sukkay mi ko gunge 40 fan julli gum julli zéro, weer ak 10 fan. Lu tax? Dafa dem ca jabarkat ba daa gunge mbokkam mu jigéen wala daa am ko mu gunge rek. Ay su fekkoon dañ laa wax na nga gëm ko, faqad kafara bimaa unzila ala Muhammad. Yonent bi ne nekkatoo jullit léegi, ginnaaw gëm nga liñ la wax. Waaw. Menn mbër day bëre ca Dakar mu ñuy wax Modou Lo, jabaraankat ba ne dañ koy daan, mu far daan. Dégg ngeen ko de? Waaw. Xaw ma Eumeu Sène, xaw ma la nu bëreel. Noonu la. Mu ngoog tem defoon ko nii rek mu ne nii. Jabarkat ba ne dañuy daan Modou Lo côté droite lay daanoo. Noonu la ko waxe woon. Ñu bëre daanu wuñ droite, xanaa daanoo gauche ba pare moom moo daan. Waaye journaliste ba ne ko ndax gëmoon nga li diw waxoon ci sa combat bi ne yaay daanu? Mu ne ko su ma ko gëmoon weddi Yàlla. Loolu laa bëgg a wax. Mu ne moom su gëmoon ne li kii wax dëgg la, kon moom day weddi Yàlla, ndax Yàlla moo ne xamul kenn kii daan, kenn xamu ko. Waaw, lu am solo la.